Kon mbokk Mouhaïbou TV, sëñ Xaadim Madina mi lan fas yéene mu leeral ñu délégation bi nga xamante ne bi moo jógee ca xalifa général Baye Fall, sëñ Amdi Modou Mbenda. Mu wax ñu ñi nga xamante ne bi moom la yebal. Yebal na kenn ci ak njabootam, waaye yebal na njabootam gi ñenn ci ay njabootam. Su ko defee, bu nu ko leeralee ba noppi rek, mu wax ñu taxawaay bi ak nu mu gisee liggéey bi nga xamante ne bi moom la ñu amal fii ci Sarsara.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàggat loolu ànd ak wér, waaye di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci Serigne Amdi Fall, moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda, Mbenda jaxu nay ba Sala Mbenda mi da Singaraaf ardonga Mafaan, waaye pël baa nga mboobeen Modou Mbenda Fall jàmbaari carrière, waaye Modou Mbenda Fall say noonu du ñu ree. Yéen a ngi fii ci bis bu tedd bii nga xamante ni Serigne Sidi Mbacké Gànnaar ibnu Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké organisé ko, muy màggalu Sarsara. Waaye bi nga ko organisé, dem na buntu kër njabootu Serigne Touba gi, dem na fa, waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ki nga xamante ni moo nekk ci bopp bi muy Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa général de Baye Fall, sëñ Amdi Fall Modou Mbenda mi nga xamante ni moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi fa Serigne bi yónnee, yaakaar naa Serigne bi yebal fi délégation bu am solo, yebal fi Serigne Khalifa Fall doomam, ibnu Serigne Amdi Fall, ibnu Serigne Mouhamadou Fall Mbenda, naaru moom xari ñang, yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wér. Waaye yebal fi mu ànd ak Serigne Modou Mbenda Badiane, di taalibe yi mag yi ci kër gi, ànd ak Baye Cheikh Ndaw laylan, di sëtu Baye Cheikh Ndaw. Ñu jógee Sénégal ñëw teewal fi mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp rek, la ko dalee kër Serigne Fadilou Fall ba ci kër Soxna Oumy Fall ba ci kër Ngunda Sabige, moom la sëñ Amdi boole dajale ko yëpp, yebal fi doomam muy Serigne Khalifa Fall moom sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, xalifa général des Baye Fall. Te ku ne xam ne ni bis bi Sëriñ Fallu lañ ko duppee, ku ne xam ne ni Sëriñ Fallu mooy Baye Fall bu mag bi. Keroog ba sëñ Ibrahima Fall ndeye, sëñ Ibrahima Fall Ndar ba mu ne dama fekk ñëpp carrière, sëñ Fallu Mbàkke moo fa jiitu di ko mën Fallu Mbàkke Baye Fall laa. Kon bu ñu jëlee bis bi duppe ko Cheikh Mahamadou Fadal, sëñ Amdi Modou Mbenda yabal fi doomam muy Sëriñ Khalifa Fall moom sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke Balla, yàlla na fi yàgg lool Fall Njaga, borom Maafaan, borom Mboobeen, Modou Mbenda Fall jàmbaari carrière, Modou Mbenda Fall seen noonu lu ñu ree. Boo déggee ñu naan daam yaa bëri njëriñ, maam daam yaa bëri njëriñ, kooku sëñ Modou Mbenda Fall lañ koy wax. Ku ne xam ne ni 1904 sa maam Tasiner Ganjool la ganee, bàyyi ko fi 1955. Ku ne xam ne ni bi mu fi bàyyi ko, Serigne Cheikh Modou Mbenda naaru maam Fat Fall Bambi liggéey bu am solo. Sëñ Cheikh bi mu fi bàyyi ko, sëñ Talla Modou Mbenda liggéey fi liggéey bu am solo. Waaye actuellement ren jii naaru maam Khady Ñang moo yor liggéey boobu yëpp rek, di xalifa ci baayam, di xalifa ci maamam. Waaye biñ ñëwee fekk nañ fi seen lépp, muy Serigne Bara Fall moom sëñ Abdoulaye Fall, ñu gën ko xam ne sëñ Abdou Boulouga moom sëñ Modou Moustapha Fall, di bokk ci njabootu maam Serigne Fall, di kólle rek sëriñ moom tamit ñu ngi koy ziare. Waaye di ziare bu baax sëñ Modou Mbenda Badiane ak Baye Cheikh Ndaw lay lan mbokki taalibe yëpp nag ñooy ñaanal sëñ Amdi Fall Modou Mbenda. Ku ne xam ne ni tabaski gi mi ngi ci kanam, waaye sëñ Amdi Modou Mbenda mi ngi soññ mboolem taalibe bu nekk ci diaspora bi, nam ko defee woon daaw, incha allahu rabbi la ko fas yéene defewaat, muy lib bu am solo, yëkkati ko teg ko ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Waaye dañuy ñaanal sëñ Abo Baye Fall, sëñ Aboul Baraka moom soxna maam Sey moom sëñ Modou Moustapha Fall, yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wér. Kon bu ko defee foofu la ñuy wàccee kaddu yi. Yaakaar naa sa kilifa bu la waxee lépp lu ci jub rek, waaw sëñ Khalifa, waaye lépp lu ci dëng dongo bu xeebu bi la. Ñu ngi ñaan sëñ Khalifa, sëñ Amdi Modou Mbenda, yàlla na dund 100 at ci barkeb soxna Fall Mbenda. Ndax keroog bi nga xamante ni maam soxna Fall sa maam ju tedd ja ñëw na ci maam Cheikh ni ko Modou Fall Mbenda day damaa bëgg mu jàngi, bu jàngiwul dina gàlli, ndax doomi bàyyi yëpp jàngi nañ. Mu ne ko soxna Fall noppil, Modou Fall bu ma noppee ci moom, Modou Fall bu ma noppee ci moom, Modou Fall Mbenda bu ma noppee ci moom, àdduna yëpp dina xam ne noppi naa ci moom. Te ku ne xam ne bi mu ci noppee, sëñ Amdi Modou Mbenda mii mooy ñetteelu doomam toog na doon xalifa général de Baye Fall. Kon ñu ngi ñaan sëñ Amdi Modou Mbenda yàlla na fi yàgg lool, jëriñ ba ci kanam incha allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon waaw, Mouhaïbou TV yaa waxtaan bi ma ngi noonu, dégg nga waxtaan ni mu amee solo. Xanaa ñu sàkk sëñ bi ñaari kàddu rek ak ñaan sëñ Khalifa Fall mi nga xamante ne bi moom la fi sëñ Amdi Modou Mbenda yebal, muy leeram bokk ci njaboot gi, jiite délégation bi, ñu sàkk ci ay kàddu rek ak ñaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatuhu. Ginnaaw bi ñuy sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ko ñaanal Serigne Amdi Fall Modou Mbenda, yàlla sama borom yàggal ko fi loolu te wér, di ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi ak njabootu Maam Cheikh Fall gi, di nuyu mboolem délégation bi nga xam ne moom laa àndal, muy sëñ Modou Mbenda Badiane ak Serigne Cheikh Ndaw Laylan ak Serigne Baara mu Serigne Abdou Fall ak Serigne Mouhamad Fall mi nga xam ne Serigne Cheikh Khadim Fall moo fi ñu daje fii ci Sarsara. Muy lii di dernier daje bi nga xam ne moom lañ daje fii ci Sarsara, nga xam ne Serigne Amdi Fall Modou Mbenda moo ñu fi yebal ngir ñu teewal ko fii ci Sarsara. Serigne Amdi mi ngi nuyu Serigne Sidi bu baax, Te di ko ñaanal mu sut maam moo aw fan ba lépp lu nga xam ne moom la naal fii ci Sarsara de ngir liggéeyal ko maamam ji di mu Serigne Touba. Serigne Amdi mi ngi koy ñaanal mu yàgg àggale ko ci jàmm. Serigne Amdi mi ngi nuyu mboolem Baye Fall yi, mboolem fédération bi nga xam ne ñoo daje fii, muy murid yi ak ñi nga xam ne dañoo yaakaar ñu sant Mbàkke ak ñu sant Fall, ñëpp ñu àndandoo doon benn ngir di liggéeyal Serigne bi, di xëttandoo, di dalandoo, ñëpp topp ci ginnaaw Serigne Sidi Mbàkke mii nga xam ne bu leen digalee ñu def, bu leen teree ñu bàyyi. Jërë ngeen jëf, maa ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Fall Yaram, kon bég na lool, macha Allah, jërë ngeen.